Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox moox le li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen. Ah kon kay lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul. Ca kër ma Samba Gueye, yëgle kaay gi naan man la fa xew yéemata doy waar. Ay samba booy yu fekk ay jigéen yoo xamante ni yëgle kaay gi ne ña ngay def seen avec laa la wax, yaakaar ko ngir tabaski gi nu jëm, bokk kook seeni jëkkër ngir nu ami xar. Jigéen ñi di dajalaatoo ko korkoral, semaine bu jot ñu dem lu nu am joxe, ñii 100, ñii 200, 1000 ba 2000. Yëgle kaay gi ne waa samba booy sa daal di faa jaar jël li nga xamante ni moo di seen kees googe nga xamante ni moom lañ doon dajalaatoog la nga xamante ni moom lañ doon jëndee bagage ak lépp laa wax. E yow ñi yóbbu nañ lu ëpp 3 million laa la wax. Ay ñi fu nu jëm ak seen avec gi nu yóbbu moo jaralaaj. Ñoom kay bàyyi wunu dara. Keesu avec ga dem na, yaakaar tas na. Yëgle kaay gi naan man ay balde lañ doon tiire. Ah wuy see bandi si way ñaaw ti fi tuyu tuyu dañ doon def bal yaa tax nu yóbbu li nga xamante ni moo di kees gii. Lii ñaaw na. Meneen mbir mu yéema te doy waar, yëgle kaay gi naan man lu ñaaw kay la waa ji def. Yëgle kaay gi di L'Observateur naan man waaye lii kenn du ko xuntoo, des koy yëkkati wax ko ca kaw. Ma ne ko lan la? Mu ni ma waaj ci jëm boppam ca Mbuur jàpp yaayam di dóor di dóor di dóor te yaay ja daa feebar. Yëgle kaay gi naan man étouffé ba nga xamante ni moom la ko doon étouffé, kii de fàtte na ni lépp lu waay am yaayama. Ay waay, kii fàtte na ni tey jii bu mënee tax ba mën a tax taxal dara ndeyam ji. Ah waajur du moroom, rawatina yaay ji sonn ci yow, ëmb la 9 weer. Yëgle kaay gi naan man benn bi su xaw koo rey, kii lu mu def ndeyam ji tuuti mu rey. Étouffé ba mu ko doon étouffé nag waa lan moo tax li lee? L'Observateur yëgle kaay naan man xanaa lekk gu doyul képp rek dong, añ bu doyul mbaa réer bu doyul daa jar lii. Kii lu ko dal ma waaye yow boo suuru doo xooli boo wute ji ak wan jàpp sa yaay ji di ko def nii, li ñaaw na. Nanu wax ci leneen mbir mu yéeme te doy waar. Leesi ko yëgle kaay ne fa Yoof mbir ma fa xew itam yéeme na. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma benn femme daal la ñu fekk mu daal di faatu ci néegam. Yëgle kaay gi naan man am na fa 2 fan ca fa nga xamante ni foofee la faatu te kenn gisu ko. Yëgle kaay gi ne doomam ja nekk ca wetam nag at ak genn wàlla am. Yëgle kaay gi ne doomam jëlee ne ca wetam rakkam ji. Yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddu di aja waaw loo ca wax? Mu naan kii ci jëm boppam négligence dëgg la, waa kër gi nga xamante ni moom lañ dëkkaloon faale wuñ ko, lijjanti wuñu ko. Waa lii duñu ci wax nag. Man de nit naka la mën a nekkee ci ab néeg ba 2 fan te kenn gisul la, kenn xoolu la, kenn saytuwul ci loo ne? Waa lii duñu ci wax. Fii de la réew mi toll, ku yabu di wattoo ko fa yoo nanu wattandiku. L'info yëgle kaay naan maan lu xew? Ma ne ko feebaru deng bi, feebaru la goog mi ngi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee doxantul ba fa nga xamante ni moo di ca ciki coor. Yëgle kaay gi naan maan ay fu nu jëm, am na benn étudiant boo xamante ni faatu na ci mbir mi lee. Yëgle kaay gi naan maan mbir mi yemul foofu de, 10 cas moom la ñu am confirmé ko. Yée docteur bi sant Diop daan ni yée tey leen te xam ni 934 cas depuis février 2024 moom la ñu confirmé fii ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Deng ci jëm boppam baaxul, gile feebar aw yoo koy joxe, wattu leen. Taxation yi nga xamante ne ñoo nekk ci mobile money yi, moo xam nga yónnee aw xaalis mbaa nga di ko jot, lii duñu ci wax. Réew mi askanu sunu gaal nit ñaa ngi ciy commencé ñàkkub xaalis nag. Yëgle kaay gi ne kii di wuyu ci turu Alimu moom ne ab boutiquier laa dëgg la, gis nga bis bu yàlla sàkk 1000 francs ci ay taxation duñu ci wax. Sénégalais lambda bi góorgóorlu bi ne mbir mi daa métti, nan ko yolomal. Enquête yëgle kaay ne 2026 bii ñu jëm année de l'emploi lañ ko yaakaar de, waaye bu wattul échec programmé dëgg la. Dañoo gisul benn instrument macroéconomique boo xamante ni dina mën a soutenir création emploi ci réewum askanu sunu gaal gi le. Da nga koo gis fi ma gis nii di raam bu ca ñàkk ba la jëm. Ay waay yàlla bu mu fa am kër. Yëgle kaay gi naan man coow li da ngeen a deene daa dakk déedéet. Vox Populi loo wax? Mu ni ma tension persiste ci jëm boppam, polémique baa ngay gën a yëngu ci njobaxtalul pouvoiru réewum askanu sunu gaal gi lee. Politique bu métti am ci diggante Jomaay ak Sonko, ñii ànd ak Jomaay, ñii ànd ak Sonko, ku ne xas sa morom. Ñun fan la ñu jëm? Réew mi lu koy développé li jara laaj. Fadilou Keita ci jëm boppam mayul jàmm Mimi Touré, waaye ña nga xamante ne itam ñoo di ay cadre Mimi 2024, yëgle kaay gi ne ña ngi koy delloo kuuba ndobin robbin kii si forot si pig gu metti la nu nekke. Leesi ko yëgle kaay ne ci rapport IGE bi ci jëm boppam réew mi ak cadre Mimi yi ñoom ci jëm boppam lu ngay yekk lu mel ne xeme. Fadilou Keita mile tribune yëgle kaay ne Ngagne Demba Touré yëkkati na ca kàddu te naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam moom amul benn prérogative di ñu choisir ana kan mooy doon aw coordinatrice file. Déedéet, Pastef ci jëm boppam dina radicaliser. Pastef li ñu nanguwul mooy Mimi jiite leen, lii leer. Te naan Mimi Touré na defal compte rendu Sénégalais yi. Moom Mimi Touré am ñu taxaw ni ko taxawal taxawal, ñun ñoo lay jàppale, xeex bi ci jëm boppam doo ci weet. Ñan la? Waa Mimi 2024 cadre ya. L'Observateur yëgle kaay naan man xam nga guerre politique totale, xeex su mboxloo moo am nag ci diggante Mimi Touré ak waa Pastef. Point ak yëgle kaay ne pro Sonko yemuñu ci Mimi Touré kese de, la ñuy wax laa wax yemalewuñ ko ci Mimi Touré. Ñi nga yëkkati ay kàddu di ko jagleel Jomaay Bassirou mi président, di ko jagleel Abdourahmane Diouf. Député chroniqueur bii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ay kàddu naan kii objectif am mooy créer aw parti ci biir Pastef, duñu ko nangu. Ma nga naan sunu yitte mooy Sonko toog 2029. Fadilou Keita di fàttali naan Mimi Touré ci jëm boppam mbirum Habré ak Karim na janoog moom wax ak justice ci loolu. Ngagne Demba Touré moom jàpp ne Abdourahmane Diouf des koo war a dàq te naan Ousmane Sonko wërta souffrir, kenn waru koo xatal, maa nga koy xoqutal ci biir gouvernement gi. Réew mi quotidien yëgle kaay ne est-ce que xam nga ni Jomaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamul.
Li transhumance ci jëm boppam efficaceul ci benn pouvoir. Li ma la mën a xamal daal mooy adhésion massive lees nemmeeku. Waaw, ca Jomaay président gaañaa ngay dugg de. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay jox kàddu gi docteur Moussa Diaw, mu naan dëkkandoo bi ci jëm boppam ñoom ñaar ci seen biir, est-ce que mën naa ne lii parti bu nekk ngay surveiller ka ci des mel ni meew mu tege ci tawara. Yée fi toll ni kay wax ja ma nga métti bay bëgg a dee, ku ne di sànnentey taraak, ñii di wax fii, ñii di jëm nee. Fadilou Keita ak ña jege Mimi Touré di sànnentey taraak, Bara Ndiaye dugg ca coow la. Libération yi la kay naan man moom kay daa meloon ni kuy vidé ab saagam ci Jomaay, moom Bara Ndiaye mi lee. Waay waay, attention au sommet de Pastef, lii kenn xaaru ko woon. Ñuy xaar Coupe d'Afrique gi lee, maa nga ca wéq jiital ga Pape Thiaw jël rek teg jeexal ci ñi nga xamante ne ñoo di gone yi. Les Échos yëgle kaay naan man moom kay Pape Thiaw ñoom la def arme. Ñan la? Lamine Camara ñoom, Habib Diarra ñoom, Antoine Mendy, Ilay Camara ñoom, Rasoul Ndiaye ak Iliman Ndiaye ñoom, Nicolas Jackson, ñii la yaakaar ngir nu géral ko li nga xamante ne moo di équipe bi ci at yi nu jëm. Ñaancoo ku nu war a respecté moom mu dem ba xam ni ay jamono kenn respecté wu ko woon. Yëgle kaay gi naan man surtout laata CAN 2021 beeg bii CAN 2021 bi, mu di faaw ma wane sama bopp, ndax sénégalais yi ci jëm boppam ñi ngi naan Liverpool bu ma fa nekkee damay rey sama bopp, waaye ci réew mi du ma ko def. Sadio Mané ne loolu nag yóbbu woon na ma ba daanaka nelaw daaw ma ko def, mënumaa nelaw 5 waxtu yu tegaloo, ndax sama yitte jëpp moo doon yëkkati pot bi 2021 te def naa. Yëgle kaay gi naan man amaguñu lu leer de ci ki nga xamante ni moo di Habib Diarra ak Assane Diaw. Yée ñii kay dañoo war a tànn ndax ñu mën a ànd ak gaynde yi ca CAN ba Coupe du monde ba. Waxal ci jàggi ruur gi lée. Yëgle kaay gi di Record naan man Prince ak Mor Kankang choc bu am solo ngir ñu mën a tàmbali saison bi lée. Combat am njaar ndéem la, combat bu nar a neex ala daw mel la. Sëy laatir bu baax rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi. Bu c'est naturel am na comme ni ñu leen ko waxee, ah ku ci bëgg rek gaawal gaaw nga contacté ñu ci 78 453 48 86. Ma nuyu bu baax a baax Serigne Abdou Salam Sarr, jox ko wàcc waayam, kontaane ko, bég ci moom bu baax a baax a baax, borom Sweden, macha Allah. Dool nii ma nga ci Sweden di def tournée bu ama am solo. Ma jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal El Hadj Ngom ci commentaire yi. Ma bëggee Momat Niass, di bëggee bu baax a baax Abdou Kane, di bëggee bu baax a baax Pulo, sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mais ëmm ci vaisselle yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax, ëmm borom vaisselle yi. Waaye maa ngi bëggee bu baax a baax Fay création ci tissu yu am solo, ñaw yu am solo yi nga xamante ni moom lay ñaw. Da moom da ngay ñëw rek mu wutal la tissu, ñawal la ay costume africain yu rafet. Fay création, borom Ngunjaan, kenn du yow ci réew mi, maa ngi laa nuyu. Ëmma yow itam maa ngi lay bëggee. Ah Ahmed Mbacc, yow itam bëgg naa la, jox la sa wàccuwaay. Di bëggee Ami Jabaay, di sama yaay la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ma bëggee gi di bëggee Cheikh Wade, maa ngi bëggee Ousmane Ndiaye bu baax a baax a baax, di bëggee Oumar Diallo, maa ngi bëggee waa Ngunjaan optique aussi. Waa Ngunjaan optique maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di leen kontaane. Di bëggee Mor Ngom, di bëggee Jibril Sène, maa ngi nuyu bu baax a baax Dabaax, di bëggee Pape Cissé, di bëggee bu baax a baax Keba Dia, maa ngi bëggee Dame Kunta ñoom Amadou Sow Diaw sama xarit bi, am di Amady Kane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Abdoulaye Diallo, maa ngi bëggee Seydou Ba, di bëggee Serigne Abdou Aziz Seck Cabe borom Jaaju Ba, Sëñ Abdou Aziz Seck Cabe borom Jaaju Ba, maa ngi koy nuyu. Cheikh Bamba Ñing Gosaas, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee sëñ Abdou Lahad Diaw ca Paxa Diaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ca Gosaas. Baye Modou Yadd, maa ngi bëggee ma Yacine Ba Laat Diop, di ndokkale jëwrin universel Jobaay, maa ngi koy ndokkale sama xarit bi, maa ngi koy négee bëggee bu baax a baax Laat Diop, Ami Diallo, Serigne Ñang, maa ngi bëggee bu baax a baax Mor Fatou Jiite, di bëggee Mamari Faye ak képp ku ñuy bàyyi xel. Waaw jëriñ ma bëggee ñëpp rek. Ah kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Li balaa loolu nag ñu jox leen classement waaru bi. Jommi naa dama jommi naa daal ci réew mi. Ki nga xam ni moom la ñu fekk ci néegam mu faatu, daanaka def fa 2 fan, doom ja di jooye ko noppi. Buñ sukkandikoo ci ñi ci jot a àddu, nañ ko teewlu. Chettt ñun de xawma ni xawma man daal xawma ci ban dëkk lañ ne. Waa nit man la nan la mën a faatoo ci néeg 2 fan, doom ja ne fa di jooye ko noppi, di jooye ko noppi, te yéen waa kër gi yëgoo leen ko nag. Ah waaye yéen lii du ñu ci wax, teewlu leen.
Boo dul wax ak moom, nit ko xam te ne 7 heures lay yeewu, soo toogee ba 7h30, 8 heures gisoo ko, war ngaa même boo dul wax ak moom 10 at, war nga fëgg, war nga yabal sa doom ni ko fëggal, xool ba xam diw kat nangam. Te xale bu jigéen dafa ëmb 4 mois, dafa nef doom ji. Xale bu jigéen dafa ëmb 4 mois, moom nogay moom dafa ëmb 4 mois, dafa nef doom ji, yor doom jo xam te ni anniversaire bi ñëw na ba pare. Xale bi yow lu mu bon bon, xale bi mi ngi jooy lool lool. Ñun loolu la ñu wax, fekkewuñ ko, waaye ñun loolu la ñu wax. Xale baa ngi jooy di noppi, ñu bokk benn kër, xale bi di jooy di noppi tëdd ci kaw yaayam, xale bi di jooy di noppi tëdd ci kaw yaayam. Xanaa lu mu bon bon ngeen dégg ni xale baa ngi jooy. Xale bi lu muy jooy boo xale bi lu muy jooy, ngeen xool xale bi lu muy jooy lan la. Te goro bi mooy turandoom, moom la ko papaam tuddee.
Mu ñëw nag di joteeg wujju peccorgo mu faral ko sonal lool xale bi nag. Xale bi sonn fa lool, ñuy xale yaru yi ay nitu sutura. Yàlla nag mooy rey, waaye xale bu yaru la, xale bu am sutura la. Xale bii dem tey jii. Xanaa kon kay xale bu xale kon kay xale bu toogee yow nit ki boo nekkee ak moom 8 heures, 8h30 gisoo ko, kuy yeewu heure boobu nga mën a fëgg bu
Ñëw ci yéen, yéen lay jàppale, yéen yéen a yées te bon te iñaan te am xolu yéefar. Xale bi de xaw ma ban famille la doon sëy, waaye famille bu yées a ngi nii, famille bu bona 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 bon bon moom rombul lii. Am ngeen way nag wudul fay. Aawa bu fa njëkkoon a sëy, dégg naa dañ ko doon dóor sax, kooku moom feebar na, mu nga Cees, ay mbokk ma ko jël si, ay mbokk ma ko jël si. Dégg naa dafa feebar, jabet na, dóor ak lépp lépp la fa doon vécu. Nan la nit mën a nekkee ci seen kër, nekk nit ak i noppam dee te fëggoo leen sax néegam? Xanaa meer yow, xanaa yow boo amee sax sët, xanaa boo yeewoo sax di nga ne ana sama sët bi. Même yow yaa ji sax boo ko buggul wala nga joteeg moom, xanaa di nga fëgg néeg bi ne ana sama sët bi ndax yeewu na. Xanaa yow nekkoo meer buñ daan dénk xale naan la téyel ma sa sët bi ma dem marché. Xanaa yow daawoo téye sa sët bi boog. Dégg naa xale bi dana ko nduggal ma yaasa, mu ne ko dinaa la ko nduggal. Dégg naa dem ndugg xëy, xale bi génnul togg, meer bi elay sayes meer bi dégg naa ne day toggal boppam. Te meer fi nga gënee nekk fumiste mooy bi ngay toggal sa bopp. Te xam naa bi ngay togg yaa ngi mer, te fekk yow ki ngay defanteel kooku dee na ba wow kong ci biir néeg bi. Dégg naa nga geetaru naan dangay toggal sa bopp, nee nga dangaa togg sa yaasa noonu, nee nga dangaa mere xale bi, nee nga yow fëggoo sax xool ndax léegi xam nga loolooy kaay. Nee na toggul tey. Man moo tax nee naa li may wax dama koy wax chaque jour, chaque jour ngeen saaga ma. Jamono ji ko yebu mënal sa bopp. Nekkatuñu réew moo xam ne dañ lay jangat jangatee. Maire bi dégg naa da yaasa bi moom moo ko togg, dégg naa yow di jaay, yow fekk yow ki ngay jaayanteel kooku dee na. Dégg naa togg yaasa pour maanaam képp ku ko fa fekk naan ko ana sa goro bi, sama goro togg la ma, man maay toggal sama bopp. Xanaa tey gàcca laa wax du la rey. Ka nga doon defanteel dee na. Waaye tubaarikàlla yéen yéen a ko nangu, yéen yéen a ko nangu. Des fois ngeen sëy ak nit mu nekk Europe fii, képp ko dégg naa mu ràcc naan day togg yaa sax pour maanaam képp ku ko fa fekk naan ko ana sa goro bi, sama goro togg la ma, man maay toggal sama bopp. Xanaa tey gàcca laa wax du la rey. Ka nga doon defanteel dee na. Waaye tubaarikàlla yéen yéen a ko nangu, yéen yéen a ko nangu. Des fois ngeen sëy ak nit mu nekk Europe fii, képp koo sëyal mu nekk Europe, sëyaloo kenn, ngelaw li ngay sëyal mindaan nga. Man duma sëy kenn te gisuma la, dégguma la. Man ki may sëyal man dama koy gis nii face à face. Man ku may sëyal damay jàkkaarloog yow. Man kenn duma takk di ma sànni ci ay kër, may xëy di dem marché di mel ni mindaan di togg, ñu naan poobar bi saf naag, kaani gi yam naag, kaani gi ñapp na ndeyam ak ñulug bi yam na. Karaw gi dem, stress bi jàpp ko, rëbooru ko ba karaw yépp dagg, mu sonn. Bu xëyee yor siwa yow di dem ci marché yi di wër, mel ni ku am problème, mel ni ku am problème. Am na ci ñoo xam ne xoola dañuy amee dépression, dangay toog sax di wax ak ñoom ñu naan la ah ah, seen bopp yi sax nekku fi. Yéen nii sëy da koo jar di sëy ak koo xam ne gisoo ko, déggoo ko, sëy boo xam ne amoo ci jàmm, amoo ci salaam. Ay goro tongal la, ay njëkke di la tong-tongal, raw sa fii lekk. Man de goro sax mën naa laa romb di wëndeelu, waaye njëkke lu ma tooñ ma dëgg sa ndey, fii laa lay rawal. Man du ma neng nengal benn njëkke. Yàlla def na ne musuma sëy sëyu Sénégal yooyu, waaye man bu ma sëyoon ak ñoom ñu xam ne lépp dëgg la. Aw ma suukaru koor bu ma jox kenn, yebbi lu ma kenn, aw ma tànku xar, aw ma tànku tabaski, aw ma yeelu maam, joxuma kenn lenn. Te damay toog di felaale di sàjj ba mu neex. Joxuma kenn lenn, sëyuma kenn, ki may sëyal kookoo ma intéressé. Lii ku ko dégg nanga ko jottali sa morom, te boo ko déggatee nga xam ne man mii man maa la ko wax. Comme dañuy teg alxatiir, na ku nekk teg sa alxatiir mu neex. Sëy yoo xam dangay mel ni esclave, dangay cogg, jënd yére, jënd dàll, di togg, yokku dépense.
Xale yi dañoo yokk ba sonn di neexal ay njëkke, di neexal ay goro, loo leen jox ñu xeeb ko. Buñ jógee toog naan la dangaa bon, naan la danga iñaan, boo amul loo leen jox ñu jël la di la cotti cottee, mel ni yëf yi commerce la wala jox bi force la. Lii lan la nii? Nan la nit mën a sëyee ci kër dee ba wow koŋ? Meer fëggoo sa néeg sax ne ana sama sët bi. Meer fëggoo sax sa néeg ne ko ndax yaa ngi, xanaa nit ki boo toogee 2 heures di nga ko gis mu xëy chaque jour di la romb. Xanaa boo toogee 2 heures de temps seenoo ni sa goro génn na romb na la. Meer xanaa ngal la nag loo bon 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 di nga fëgg bunt bi ne ko maa fii ndax yeewu nga ci jàmm, wala nga ne ko ana sama sët bi. Man sa yaay dama fee sëy ba dee, man sëy rek laa xam. Yow kii mu ngi ñëw di la wax li muy souffrir, jëloo sa temps di ko déglu, nga naan ay man 1982 laa fi wàcc ak ay 1885 laa fi wàcc ak góor yabul jigéen yabul, te di wax waxi dof yoo xam ne waxi bases. Te yow kii nii di wax ak yow lim lay wax ñor na ko, mais kenn du leen déglu. Déglu, c'est triste. Barki Seydina Mohamed, dama am lu ma naqari, dama am lu ma metti, parce que lii sëy ba sëy, waaye famille bu yées a ngi nii, famille bu bona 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 bon bon moom rombul lii. Am ngeen way nag wudul fay. Aawa bu fa njëkkoon a sëy, dégg naa dañ ko doon dóor sax, kooku moom feebar na, mu nga Cees, ay mbokk ma ko jël si, ay mbokk ma ko jël si. Dégg naa dafa feebar, jabet na, dóor ak lépp lépp la fa doon vécu. Nan la nit mën a nekkee ci seen kër, nekk nit ak i noppam dee te fëggoo leen sax néegam? Xanaa meer yow, xanaa yow boo amee sax sët, xanaa boo yeewoo sax di nga ne ana sama sët bi. Même yow yaa ji sax boo ko buggul wala nga joteeg moom, xanaa di nga fëgg néeg bi ne ana sama sët bi ndax yeewu na. Xanaa yow nekkoo meer buñ daan dénk xale naan la téyel ma sa sët bi ma dem marché. Xanaa yow daawoo téye sa sët bi bokk.